Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di jaarwaat, ñaanal leen jàmm. Ñu ci biir Asrar TV, dañuy dem fële ca Daara Jolof nag. Foofu nag lu doy waar fa am. Kii di Gàccul Sow nag moom dafa rey soxnaam ginnaaw bi nga xam ne ay nagam réer na wala ñu sàcc ko. Gàccul Sow nag, bi mu ñëwee ci kër gi, dafa wax soxnaam ne ko ñu ànd. Bi mu ko waxee rek, soxna ci réagir dara daal, dafa sol ay yéreem rek ànd ak moom, ñu yéeg ci benn saret dem ba ci àll bi. Nga xam ne daal journée boobu yëpp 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 daal moom dëkkandoo yi gisuñu leen, kër ga nga xam ne fa lañ dëkk tamit gisuñu leen. Dañ leen woo téléphone, maanaam day sonné ba dagg wala boîte vocale la ñuy jot. Ginnaaw ba nag waa dëkkandoo yi am ci ak jaaxle lool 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 lool, ba nga xam ne moom loolu mi ngi amoon ci guddik altine jàpp talaata, nga xamante ne si daal moom soxna si ay xale yu doon roote ñoom ñoo ko gis mu tëdd, dara ju bare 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 wër ko. Léegi nag bi loolu amee nag, ci lañu woo dëkkandoo yi nekk ci côté boobu nag. Ñooñu nag ñoo woo waa sapeur, ñu yóbbu ko ca centre bu santé bu nekk ci Daara Jolof. Gendarmerie nag ibbi ci enquête. Bi mu ci ibbi enquête nag, ci lan localisé ki nga xamante ne si mooy Gàccol Sow. Biñ ko localisé ci opérateur téléphone bi nga xamante ne si ci la abonné woon, ñu gis ne daal moom mii di Gàccol Sow moom moo mujjee gis kii di soxna si nag. Bi loolu amee nag, ci lañ ko teg loxo ci lu soriwul dara àll boobu noonu. Moom Gàccol Sow nag, bu ñu ko tegee loxo, nangu na ne moom moo faat soxna si ginnaaw boo xam ne ay nagam réer na. Moom daal nee li tax mu def ko daal moom dafa mel ne bi mu ñëw ci kër gi biiram moo doon métti, te biiram bii métti dafa mel ne daal daa yóbbu xelam ba nga xamante ni si daal moom xalaatu dara. Waaye daal nangu ne daal moom moo ko def. Moom nag gendarmerie bu Daara Jolof teg na ko loxo. Moom daal nangu na ne daal moom moo faat soxna si ginnaaw ba nga xam ne localisé nañ ko. Mu doon lu métti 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 ginnaaw ba nga xam ne moom ay nagam réer na. Xam naa dafa jàpp ne rek boo kii di soxna si génnu ca moo tax mu def lu ni mel nag. Waaye moom mii di Gàccul Sow nag teg nañ ko loxo. Ñi di ñi def loolu ñooy gendarmerie bu Daara Jolof. Dañuy dem fële ca département bu Thiès, ca boori Fandène, dëkk bu ñuy wax Kër Mame Mariama. Foofu nag benn baykat moom lañ fa faat. Ñi def loolu nag ñooy sàmmkat yi. Nga xamante ne ci daal bi loolu amee, mbokk yi ñi nga xamante ne si ñooy baykat bi dañoo jugoon pour fayu. Gendarmerie bu Fandène nag moom def na ci intervention ba loolu mujjul am. Ñeenti nit nag jël nañ ci ay gaañu gaañu. Ñi nga xamante ne si nag ñoo dëkk ca Kër Mame Mariama nag, ñoom ñi ngi nettali histoire bi ñu demee. Ñoo ne daal ñi nga xamante ne si ñooy sàmm yi nag dañu leen fekk ci biir toolu njàmmi bi. Boobu nag la baykat yi di jàppante ak ñoom nag ba kenn ñàkk ci bakkanam, ñeenti nit jële ci ay gaañu gaañu. Waaye gendarmerie bu Fandène nag ibbi na ci ay enquête. Waaye daal waa dëkk ba daal moom ñi ngi wax ne daal lii daal dafay faral di am. Baykat bi nga xam ne ñàkk na ci bakkanam nag, yóbbu nañ ko ca hôpital. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko, yóbbu ci aljana gën a kawe. Ki nga xam ne mooy Omar Sow nag moom mujj nañ ko def garde à vue, maanaam placé nañ ko en garde à vue mook Abdou Diallo. Ndax moom Omar Sow mi sax liñ koy toppee mooy mbirum waaso, loo xam ne si suñu diine nangoo ko te suñu dëkk tamit nangoo ko. Moom mi Omar Sow garde à vue nañ ko mook Abdou Diallo, chroniqueur bu Sen TV. Ñoom ñaar ñëpp garde à vue nañ leen. Dañuy waxtaane mbirum affaire Tabaski Ngom, moom mi nga xamante ne ci nag division d'investigation criminelle DIC mujj nañ ko placé en garde à vue. Moom it mook Tabaski Ngom yëpp garde à vue nañ leen. Moom Mamadou Ba mi nga xam ne ci mooy l'ancien directeur général de l'APROSI, Mamadou Ba moom mi nga xamante ne si ci coowal Tabaski Ngom mi ci la daanoo, ginnaaw ba nga xamante ne si kii di Tabaski Ngom waxoon na ne lebal na kii di Moustapha Diop lu toll ci 700 millions. Bi loolu amee nag, ci la ñi di pôle judiciaire volontaire dugg ci mbir mi ba moom mi Tabaski Ngom ñu arrêté ko. Finalement nag daanee nañ ki nga xam ne si mooy ancien directeur général de l'APROSI Mamadou Ba. Ñoom ñëpp placé nañ leen en garde à vue, nga xam ne si daal ñoom war nañoo jàkkaarloog procureur suba ci àllarba ji. Mbirum politique la ñuy waxtaane ba tey. Assemblée nationale, fin des travaux la commission ad hoc sur la levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Assemblée nationale nag doonoon tase tey jii nii pour jeexal liggéey bi nga xamante ne ci moom lañ sampoon, muy commission ad hoc bi. Jeexal nañ liggéey bi. Léegi daal li des mooy convoquer député yi pour mën a lever lii di immunité parlementaire bu Farba Ngom. Ki nga xamante ne ci nag mooy Aïssata Tall Sall nag moo fa teewaloon, doon def conférence de presse, waaye Farba Ngom daal moom teewu fa. Waaye nag commission ad hoc bi moom jeexal nañ seen liggéey tey bay xaar député yi pour lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Kayar, sept candidats à l'immigration irrégulière interpellés par la gendarmerie. Fële ca Kayar nag, lu toll ci sept candidats yoo xam ne dañu doon jéem a dem bitim réew, ñoom nag gendarmerie nationale jàpp nañ leen. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci Sénégal 7.
Ñu ne daal sept candidats yoo xamante ne ci daal moom waajoon nañ bay dem fële ca Europe, maanaam doon def li ñuy tuddee l'immigration irrégulière. Gendarmerie nationale bu Kayar nag intercepté nañ leen ba jàpp nañ leen lu toll ci sept candidats. Ci wàllum tàggat yaram, day ñëw ci Ligue 1 Pro bu Sénégal, 12e journée. Ñi nga xam te ñoo AJEL Rufisque, ñoom dañoo dóor 2 bal ci 1 ñi di Dakar Sacré-Cœur. Casa Sports Teungueth FC dañoo nul 0-0. Sonacos Jamono Fatick ñoom dañoo nul 1-1. Oslo Génération Foot dañoo nul 2-2. Linguère ak ASC Gorée dañoo nul 0-0. ASC Ouakam, ASC Pikine, ASC Ouakam moo dóor 1 bal ci 0. Walidane HLM Dakar dañoo nul 1-1. Guédiawaye FC ak Jaraaf mujjul am. Wàllum tàggat yaram lañ koy jeexale, day jukki quelques résultats rek yoo xamante ne si amoon na ci septième journée bi. Ñi nga xamante ne si ñooy waa Liverpool nag dañoo dóor 2 bal ci 1 ñii di waa Lille. PSV Eindhoven dóor ñii di Javeda 3 bal ci 2. Juventus nag dafa nul 0-0. Ñii di Dortmund nag, ñii di waa Bologna ñu leen dóor 2 bal ci 1. Barcelone nag moom moo def jaloore ji nag, moom mi nga xamante ne si dafa fekk ñii di waa Benfica dóor leen 5 bal ci 3, nga xamante ni daal remontada lañu defeti wane seen bopp. Kii di Rafinha nag moo dugal 96e minute. Atlético Madrid nag moom dafa dóor 2 bal ci 1 ñii di Leverkusen. Monaco nag dafa dóor Aston Villa. Atalanta moom 5 bal ci dóor la dóor ñii di Sturm Graz. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dana ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar Sarr TV. Asalaamaaleykum.